Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñoo ngi tàmbale sunuy kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli ci ab yonanteem ak ñoñam ak saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa keppaangoog salaatu ala nabi gépp, keppaango numéro 1 góor Yàlla yi, ak keppaango numéro 2 góor Yàlla yi, ak keppaango ñetteel bi di bu soxna yi. Ñu ngi nuyu ñëpp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci salaatu gi ñu nekkoon, te mooy assalaatu naariya. Léeg-léegi ñu koy wax salaatu tafrijiya, am ñu koy wax salaatu taasiya. Gisoon naa ñëw ci tur yooyu, jëratul baamuwaat. Am na ñu koy wax sax salaatu nuuraaniya, ñenn ñi di ko wax salaatul kaamila. Jotoon nañoo ñëw ci jataay bi weesu, indi ci li ci xasinatul asaar wax. Waxoon na ne dañ ko tuddee miftaaxul kanzil muhiit li nayli muraadil abid. Ñëwoon nañ ci loolu, waaye bi ñuy wax ci biir wax ji daa am fu ñu juumoon, wax ne Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu nee na ku ko saxal 11 ginnaaw jullik farata, sa wërsëg day mel ne taw. Loolu njuumte la woon, njuumte la woon. Waaw, loola xasinatul asaar moo ko wax. Wax ne imaamu Daynoori nee na ku ko jàng 11 yoon ginnaaw jullit farata gu ne, def ko wird, da nga am martaba yu kawe yi, tayit da nga am koom. Waaw, dee la waxaat ne ku ko saxal fukki bis jot 11 yoon, day mel ne sa wàcc, sa wërsëg day wàcc ne ab taw. Loolu it as Cheikh Muhammad at Tunusi moo ko wax, njuumte la woon. Sëriñ Suhaybu borom Xurratul Ayni moom lii la ci wax. Boo demee ci Xurratul Ayni page 168, bi mu indee salaatu gi ba noppi, dane googu julli ku ko saxal gannaaw julli farata gune 11 yoon, 11 yoon dana am wërsëg bu bari la wax, dana am wërsëg bu bari, dana am dara ju kawe fa Yàlla, te dana ca am tiyaaba ju rëy. Kon noonu la ko waxee. Googu julli muy salaatu naariya, ku ko saxal gannaaw julli farata gune 11 yoon dana am wërsëg bu bari. Ba tey maanaa bi soriwul, dana am wërsëg bu bari, dana am dara ju kawe fa Yàlla, dana ca am tiyaaba ju rëy. Kon noonu la ko indee. Kon salaatu naariya mi ngi noonu, salaatu gu am doore la. Ba tey da nga fekkaat ca xasinatul asaar mu di ci wax ne imaamul Xurtubi nee na képp ko saxoo julli gii, te mooy salaatu naariya wala salaatu taasiya wala salaatul xurtubiya wala salaatu tafrijiya, yépp ay turam la, képp ku ko saxoo bis bu jot 41 yoon, wala nga saxal ko bis bu jot 100 yoon, wala lu ko ëpp, bu la neexee 313, bu la neexee 1000, nee na ku ko saxoo daal bis bu jot ci lim yooyu, Yàlla dana wuñu njàqareem ak ay xat-xatam, ak Yàlla dana ko ay stress am yëpp, Yàlla dana ko ci génne, Yàlla dana ko tàqaleeg loram, dana yombal mbiram, dana leeral mbóotam, dana rafetal situation am, dana yaatal wërsëgam, dana ko ubbil porte yiw yëpp ak porte jëf ju baax yëpp, porte ba noonu yëpp sunu borom dana ko ko ubbil. Ba noppi sunu borom dana ko may kàddu ci njiit yi, te it dana ko musal ci xawaadisu dëhëri, Waaw, nattu yeeg balaa yeeg yëpp rek, xew-xewu jamono yëpp, sun borom dana ko ci musal, dana ko musal ci xiif, musal ko ci ñàkk. Képp ko saxal bisu jot 40 yoon ak benn, wala 100 yoon, wala 313, wala 1000 yoon, Yàlla dana sànni cofeelam ci biir xol yi, maanaam nit ñi dinañ ko bëgg. Te ku saxal loolu du laaj, du ñaan Yàlla dara lu dul Yàlla jox ko ko. Mu ne waaye nag njëriñ yi ma wax yépp nag, nit ki mi ngi koy amee ci bi sirril mudaawamati alayha. Danga ci sax bis bu jot 40 yoon ak benn nga saxal ko, wala bis bu jot 100 yoon nga saxal ko, wala bis bu jot 313 nga saxal ko, 313, wala bis bu jot 1000 nga saxal ko. Nee na lii boo demee ci téere bu ñuy wax Sirrul Asraar danga ko fa fekk. Kon salaatu la gu am doole. Gis nga boo demaatee sax ci téere bu ñuy wax Yusuf Nabhani moo ko bind, Mufarrijul Kurub wa Mufarrihul Qulub, danga ko fekk mu indi salaatu gi. Mu ne allahuma salli salaatan kaamilatan ba mu jeex. Mu ne lii lañu wooye as salaatu tafrijiya. Nee na ñu ngi koy askanle ci ku ñuy wax al imaamu Taazi. Nee na nag damaa xamul ndax mooy Abdul Wahab Attaasi, sayxu Seydi Ahmad Ibnu Idris, nga xam ne mooy xalifatu Seydi Abdul Aziz Dabaax, wala beneen Attaasi la. Mu ne xaw ma nag ba xam kan ci ñoom lañ ko moo ko ci def, waaye daal li mën a xew, wala ha sirrun azim fi tafrijil kurub, mbóot mu mag, secret bu mag mu ngi ci wuññu njàqare. Nee na wa qad dakartu laha fi afdali salawaati fadlan kasira. Nee na tudd naa njariñ yu bari, njariñ yu bare bari, ngëneel yu bare bari, tudd naa ko ca ci biir salaatu gi ca sama téere ba ñuy wax afdalu salawaat. Kon nañ ànd seeti afdalu salawaat bu imaam Yusuf an-Nabhani, mu wax ñu lenn ci ngëneelu salaatu gi. Waaye moom itam daa mel ne foofa la ñëwoon ca xasinatul asaar rek moom la indiwaat, mën nañ caa jaar, waaye lañ tuddoon ca xasinatul asaar moom la imaam Yusuf Nabhani indiwaat ci afdalu salawaat. Mu ne salaatu googu al cheikhul xaarif Muhammad Xaqi an Afnadi an Nasili indi na ko ci xasinatul asaar, jëlee ko ci imaamul Qurtubi, ne képp ku ko soxoo 41 yoon wala 100 yoon wala 40, Yàlla dana wuññi njàqareem, wuññi ay loram, yombal ay mbiram, leeral baatinam, kawel personnalité am, rafetal situation am, yaatal wërsëgam, ubbil ko buntu bonheur yi, may ko kàddu ci njiit yi, musal ko ci xew-xewu jamono yi ak xiif ak ñàkk, sànni cofeelam ci xol yi, du ñaan Yàlla dara lu dul mu jox ko. Noonu la ko indiwaat. Mu ne boo demee ci xasinul asar ba tey, indi na fa tamit salaatu tafrijiya, daan ne waa almaxaari bi ñoom ñu ngi koy woowe salaatu naariya, ndax ñoom buñ bëggee amal dara rek wala dàq dara dañuy dajaloo ci benn barab jàng ko 4444, ñu daal di am lañ bëgg ci bu gaaw. Mu ne moom la ñu woowe miftaaxul kansil muhit li nayli muraadil habid. Noonu la ko indee. Mu ne ku saxoo julli gi 11 yoon bis bi jot, wërsëgam day wàcc mel ne taw. Mu ne imaamu Daynuur yi nee na ku ko saxal ginnaaw julli farata gone 11 yoon def ko wird, wërsëgam du dog mukk, dana am martaba yu kaw yi, dana am koom. Ku ko saxal ginnaaw julli suba gune 41 yoon, moom itam dana am lam bëgg. Ku ko saxal bisu jot 100 yoon dana am lam bëgg, am la muy mébét, am lu kawee njortam. Ku ko saxal bis bu jot 313, 313, nee na ngir wuññu secret yi la, lépp la mu bëgg a gis dana ko gis. Ku ko saxal 1000 yoon nag, moom la muy am kenn xamul nu mu toll. Kon nii la ko afdalu salawaat indee, tuxal rek daanaka la ñëwoon ca xasinatul asaar.
Waaye boo demee ci téere bi ñuy wax Afdalu Salawaat, wala boo demee ci téere bi ñuy wax Saxaat Daarini fi salaati ala sayyidil kawnayni, Yusuf Nabhani moo ko def, moom itam da nga ko fekk mu indi ko fa. Mu ne salaatu naar yi gi am na njëriñ lool ci koo xam ne mënut a génn, maanaam ku nekk kaso, ku nekk ci kaso soo koy def sun borom dana la xettali. Wala ki ragal ay noonam, mënoo génn ngir say noon, nee na boo ko jàngee 4000 yoon. Waaye xam ne xëy na njuumte la ci mbind mi, mu bëgg a wax 4444. Moo ne moo xam nag jàng gi guddi la wala bëccëg la, waaye nga def ko ci benn jataay te waxoo, bu dee kuñ tëj kaso dana génn, bu dee ko ragal ngir ay noonam kii ko dana génn. Nii la ko téere bii di afdalus kita, téere bi di Saxaatu Daarayni indee. Kon gis nga ko, téere bu am solo la, salaatu gu am solo la, salaatu gu bari ay njariñ la ci wuññu njàqare, ci amal nit ki lim bëgg, ci faj xaajoom, ci joxe wërsëg, ci joxe daraja. Salaatu gu am solo la ci wàll googu moom salaatu naariya. Waxoon naa leen ne dafa bari ay tur, te bari ay tur dafay tegtale màggaayu loola. Fa kasratul asmaa'i tadullu ala sarafil musamma. Loolu moom mi ngi noonu. Kon salaatu gi salaatu gu am doole la, salaatu gu bari njariñ la. Kon mën nañ cee yem foofu ci salaatu naar yi. Salaatu gi mi ngi noonu. Dama fàtte woon tamit salaatu gu gaaw la ci al istisqa, baawu naan. Waaw, baawu naan bu taw jafee, bu ñu dajaloo jàng lim bi 4444, moom itam gaaw na ci lool. Waaw, gaaw na ci lool ci baawu naan, ni mu gaawee ci faj aajo lim boobu. Kon salaatu lool goo xam daal moom jarbu nañ ko ci faj aajo ci lim boobu 4444, ci aajo bu mu mën a doon. Wa hiya minal mujarabaat. Am na ñoo xam ne sax lim boobu nit du ko àggal mukk lu dul Yàlla fajal ko aajom jooju, ak bu dee ko nekk ci njàqare ñu wuññil ko njàqarem googu. Waaw, ñu ko jar bu moom xam nañ ko bu wér bu wér wér. Moom nag salaatu gi daa bari ñu koy askanle. Xam nga wax naa la sànq am na ñu koy askanle al imaamu Tazi, am na ñu koy askanle sax al xutbul xaws al imaamu Rafahi. Des na ko jàng moom itam 100 yoon ngir faj aajo, wala 100 yoon ngir wuñu njàqare, wala 100 yoon ngir gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gént. Def na ko jàng sax moom itam ngir Yàlla notal la say noonu. Waaw, kon salaatu gi daal mi ngi noonu. Salaatu gu am solo la, gu am doole la. Kon su ma la bëggoon a tënkal li ñu wax yépp daal, mën naa la ko tënkalee nii ne le salaatu gi daal dafa gaaw lool ci faj aajo, dafa gaaw lool ci joxe wërsëg, dafa gaaw lool ci joxe leer, dafa gaaw lool ci faj aajo yu mag yi, ci jañ balaa, ci yaatal wërsëg, ci ubbi porte bonheur yi, Ci musle ci xew-xewu jamono ak ñàkk, ci sànni ci bayre mooy nit ñi bëgg la, ci nangu ñaan, rawatina lépp looy sàkku ci Yàlla. Kon daal salaatu gu am solo la, salaatu gu am doole la. Kon mën nañoo yem foofu ba beneen jotaay ñu ñëwaat ak yéen ci beneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.